قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَى أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Nit kuñ tërbiye du bokk ak mukk kuñ tërbiyewut. Kiñ tërbiye da li maanaam li lay xamal ne tërbiye nañ ko dafay la ciy jëkk mooy ak woyof lay am. Woyof googu nag maanaam mooy li gën a kawe ci lislaam. Fi ne xam-xam yi sama classe gi ñu nekk di coow ci xam-xam yooyu yëpp du mbir mi. Mbir mi mi ngi ci maanaam jikko yooyu nga xam ne moom lañuy wër. Fi ne yonent bi daa wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min al kibri. Masalan ak rëy lu toll ne lii dee ci we bu nekk ci sa xol ci rëy dara ci rëy bu nekk ci yow rek doo dugg àjjana moom. Moo tax fi ne boo masaa ñëw ci ab sëriñ la muy njëkk yittewoo mooy fexe ba dindi ci yow ak rëy. Rëy nag lu jafee dindi la fi ne, lu jafee jafe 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 dindi la. Ak murit nag nun toujours boo li may wax ne ak murit moo li gën a kawe ci lislaam, ndax murit rawatina ba murit di dund fi nekk murit moom sama classe gi ku neex waaye nga xëy ne murit, waaye murit dëgg yombut. La yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit li sëñ bi jaxte wax. Waaye ak murit dëgg-dëgg liñ njëkk def ci ba léegi sax nag jeexit jàng fi, ndax nun murit yi Yàlla defal nañu wax dëgg Yàlla woyof googu mi ngi fi ba léegi. Fi ne nii ñu def nii di toog ci suuf ni du ñëpp ko man, am na ñoo xam ne rus nañoo sëñ bi toog ci suuf, maanaam xeeti jataay loolu xel xalaatul toog, rus nañ boolewuñ ko seen bi, loolu day wàcc seen bopp lay doon ci ñoom. Maanaam woyof googu nag mooy li ëpp solo ci lislaam. Yonent bi dara wax ni man tawaadaa lillahi rafaahu llahu, la ab xadis la bu wér. Yonent bi moo ne koo xam ne am na maanaam woyof na fi ne Yàlla da koy daal di yëkkati, maanaam loolu mooy màndargam kawe. Koo gis mu woyof rek bul sikk ne kooka ku kawe la fa suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu dunduk Sëñ Tuubaa mi ak gaa yu baax yëpp boo ko doon seet loolu nga gis, woyof googu nga gis. Nit ñi nag mën nañ leen a jox cër bu ne, waaye ñoom duñ yëg seen bopp dara, duñ yëg ne itam dara la. Sëñ Tuubaa buy wax ci xasidaam yi da nga jàpp ne kii bokkut ak Sëñ Tuubaa mi gaa ñuy wax fi, maanaam na muy waxee ci boppam day wàcce boppam, woyofal boppam, du yëg dara ci boppam. Inni kasulun naimun akulu inni xumrun haahuna mulimu, surtout xasida gi ñuy wax Tuxfatul Awwah, waxin yooyu mu ci wax nga xam ne moom saxyir yawn wa an fi qad xawa warama wal batnu mumtaliun dëhran xawa nahama, mi ngoog ak yu bare bare yoo xam ne dangay gis ne loola ubudiya la fi jëf, la ci jëfandikoo ak woyof gum woyof. Moom woyofu Sëñ Tuubaa nga ci gis. Sëñ Tuubaa musta toog ci kaw fi ne ci suuf laa toog, te li ci ëpp ci dawut ndongo sax toog ci kaw basang ngir woyof gu metti. Loolee nag woyof googee nag mooy jikko ji ëpp solo nga xam ne moom nit ki bu ko amee am na jéego bu rëy bu mu dox ci yoonu Yàlla, ci àgg ci Yàlla. Ñaareel bi itam mooy bañ a bëgg alal. Fi ne loolu bu gis nga ak murit la ci jiitoon mooy ba ñëwee li ñu njëkk a def ci yow mooy dijjati bëgg alal ci sa xol, fexe ba alal moom mën nga ci yor lu ne ci sa loxo waaye du dugg ci sa xol. Nga xam ne loolu liñ ko xamee mooy joxe bi ci liñ ko xamee. Xam nga nit ki nga xam ne moom mën naa xëy daana li mu yor lépp mu joxe ko toog, xam nga loolu daanañ ko def. Nit ki daana bay ba àggal boole machine yaag mbay maag lépp yóbbu yëtu ko sëñ ba dese tàmbaliwaat à zéro. Loolu moom nun ñi kenn xalaatatu ko ci, boo ko defee moom na nga jàpp ne lay ma din dootoo jógati. Te ñee buñ ko mësaa def te maanaam da leen di gën a sax ci ne suqali. Loolu nag déjjati gi ñu déggati bëgg alal, loolu it dara gënu ko kawe ci àgg ci Yàlla. Dafa am ay mbir yu sew yoo xam ne nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye yooyu mooy yi gën a jegeel nit ki Yàlla. Masalan bëgg alal googu boo gisee Alxuraan suñu borom dafa wax ne wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Masalan suxu nafs, bëgg alal ak nay gi nekk ci sa xol, su fexee soo fexee ba déjjati ko ci yow rek yaay ki texe sax nag. Ulaika humul muflixuuna, maanaam mubtada mi xaw xabar foofu day tegtale ne ñoom rek ñoo texe, maanaam buñ texut kenn du texe keneen, maanaam foofu nag mucc tàmbale.
Gis nga li nga xam ne xadis dañ ñu di ko wax lu bare bari, yonte mel ne wax na ci xadis yu bari yu xaw yu am maanaa. Moom sëñ bi sax wax na ko itam ci Nahju Qadaa'il Haaj, mooy ku nay du dugg àjjana, ab nay du dugg àjjana mukk. Te itam day sori, day gën di sori àjjana, di gën di jege àjjana, di gën di jege sawara. Ab nay nit ñi da leen di gën a sori, ñi di ko gën a bañ, kenn du ko bëgg daanaka. Te nit ñi maase bëgg la, kooku màndarga la ci ne Yàlla la bëgg. Ndax Yàlla ci moom moo wax ne sama jaam bi bu ma ko bëggee damay wax Jibril ne ko diw mii kat dama ko bëgg, bëgg ko yow Jibril. Xadis mi ngi ci Sahih Bukhari, yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam nee na bu ko Jibril bëggee ne Yàlla du ca yem, day wax Jibril ne ko wooteel ci malayka yëpp nañ ko maase bëgg. Malayka yi ñoom bëgg la par force, ñoom ñëpp maase bëgg la. Du ci yem, day wax Jibril ne ko nañ ko tegal defal ak nongu ci xoli doomu aadama yi, mooy ku ko gis rek te nar a baax di nga ko bëgg. Foofu ngay dégg itam li sëñ bi wax ne ñi xuloobu man lam yuhibbuni ala wajali wala yulaquuna maaraamu. Masalan Sëñ Tuubaa ku ko bëggut see affaire du baax mukk. Mooy yow naroo maanaam ba Sëñ Tuubaa nit ko maanaam ko Yàlla bëgg tànn ko jiital ko ci biir jaam ñi, maanaam di ko liggéeyloo ci biir jaam ñi, def ko buntu yërmaane bu jëm ci moom. Kooku soo ko bëggut mooy yow doob jullit, maanaam sa mbokkum jullit ni rek da nga ko war a bëgg. Moo tax sëñ bi wax foofu ne ku ko bëggut maanaam lim bëgg du ko am mukk ci àdduna, te itam maanaam ci njàqare ak i coono ak problème rek ci lay ne. Yal na Yàlla musal ci bañ Sëñ Tuubaa. Loolu sax yaakaar na amul na xanaa. Boo gisee yowmal xiyaam yi ña fa sonn ñëpp fi ne boo seetloo ci Alxuraan la leen sonal maanaam ak nay da cee dugg. Fi ne bu ñu leen laajee maa salakakum fii saqar, dañuy te xaalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin la ñuy wax. Maanaam bu ñu nee ñun dawuñu julli, dawuñu jaamu Yàlla, dañ cee teg dawuñu itam joxe ak lekk, maanaam dawuñu bernde. Ba mu waxee itam xuduuhu fa xulluuhu summa aljahima salluuhu summa fi silsilatin dar'uha sab'una ziraan faslukuhu innahu kaana laa yuminu billahi alazim wala yaxuddu ala taamil miskin. Parce que ñi nga xam ne dañ leen wax ñooñ leen fodang leen yóbbu sawara, ñooñu dañuy wax ne lañ defoon mooy bokk na ca mooy daawuñu joxe, daawuñu berne, mooy ak naye nekkoon ci ñoom rek, duñ joxe addiya, duñ joxe berne. Am na ñoo xam ne masalan tey leen tee amul sëriñ du dara lu may alal addiya ji ngay joxe ni jàpp nga ne moom boo amee sëriñ fi ne bi seet mu laaj la dara te ba maanaam doo yor dara, nga fas yéen nag bañ a amul sëriñ. Doo ci yem nag bëgg a àgg itam ci di justifier maanaam ñàkk amul sëriñ, maanaam sëriñ ci moom maanaam dañu sëriñ ci moom amatul ak nangam nangam, bayit bu ne nga lijjanti ko ak aay bu ne nga jéem ko yéen ngir dàq ak sëriñ. Fekk yow masalan yow la Yàlla def ci yow jikko yoo xam ni xëy na mënu tàggali ko moom, waaye nag bul gàllankoor nit ñi moom ci am sëriñ. Sëriñ am na ba léegi, am nit ñu baax ñoo xam ni maanaam ba léegi ñu ngi fi, ñun ñëpp xam nañ fii kenn ku ne xam nga nit ñu baax ci dëkk bi ak ci gox yëpp ñoo xam ni maanaam la ñuy wax ci sëriñ lépp ña nga ci ñoom. Loolu du fi jóg ila yawmi din. Sëriñ Tuubaa moo ñaan wala tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadi wa fi, maanaam muslih mu ab sëriñ du fi jóg mukk ila yawmi din. Mel na ne guddal naa fa, waaye li ma bëggoon yéen rek mooy jikko yu sew sewaan yooyu nga xam ne ak murid da koy teel a def ci nit ki, yooyu mooy mbir mi, mooy buntu àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala, àgg ci ngërëmul Yàlla. Looloo koy def.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.